Dimanche 9 juillet 2023, ñoo ngi fii ci arène nationale. Non, astafurlah, ñoo ngi fi stade Ngalandou Diouf. Ñoo ngi stade Ngalandou Diouf, ñoo ngi Tëngéej. Maa ngi nuyu waa mbokk Tëngéej yëpp. Diggante Tapha Gueye 2 ak Tidiane Faye 2. Combat mag ak xale la. Combat bi Tapha Gueye 2, combat bi warul durer. Waroo ko yàggal, waroo ko saax-saaxee tamit. Expérience nga war a bëre booy bi. Moo la ëpp doole, moo la ëpp kattan. Ay Tapha Gueye 2, le Trabaja, l'espagnol. Est-ce que tey du nekk dernier combat am ci arène? Est-ce que tey du nekk dernier combat am ci arène? Oh, Tapha Gueye 2 bëre na Tamba, bëre na Casamance, bëre na Guinguinéo, bëre na Dakaru, bëre na Kaolack. Oh, Sénégal lépp la wër du bëre. Bëre na ba biir Banjul. Ki mooy Tapha Gueye 2, moo ngem lu vert li. Muy bëre Tidiane Faye numéro 2. Ah, le papi de l'arène. Ah, le papi Mamboy. Bu muy mujj fii dafa daanu. Tey door na ko. Tapha Gueye door na ko. Tapha déedéet, Tapha déedéet, Tapha déedéet, Tapha déedéet. Oh, Tapha ngoy xartal, Tapha ngoy xartal, Tapha ngoy xartal, Tapha ngoy xartal. Oh, fermé na ko. Mais Tapha Gueye 2 bi dese na. Tapha Gueye 2, Tapha Gueye 2.
Boo ko yéegee da nga koy xool.
Tapha Gueye 2 jàppante bi la bañ. Daa gaaw.
Amul pressé de, amul pressé de.
Ibrahima Mbaye nee na Abdou amul pressé. Ndeysaan, Ibrahima Mbaye andi Tapha Gueye 2. Ndeysaan.
Bàyyi ba mu yóotu.
En tout cas jàppante bu amee rek combat bi jeex na. Ak lu ma xamul ci làmb, combat bi bu jàppante amee rek jeex na. Bu jàppante amee jeex na. Bu jàppante amee jeex na. Ñu ngi doonante. Bu jàppante amee jeex na. Bu jàppante amee jeex na. Bu jàppante amee jeex na. Oh, Tidiane Faye 2 jeex, daan na ko. Tidiane Faye 2 daan na sama copain, sama xarit Tapha Gueye 2. Bu ko jàppee rek jeex na. Bu ko jàppee jeex na.